الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قاطم الولاية المحمدية وعن خليفته ومظهر الفائدته ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbooloo mi ñu ngi doy ñëpp di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen wàcce seen wàccuwaay, di am contentement ci bés bu jot bu heure bi jotee dinañ ñëw toog fàttali wante lenn ci suñ diina ci xallul masail, teg ko ci buntu fa zakir in nafaat zikra. Tey buntu bu ñuy waxtaane tey moom mooy sujudu sahwi, mooy sujootub jamaj. Sujudu sahwi nag moom sunna la, te sunna la goo xam ne nii mu akkat la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci kanami saxaabaam yu bari. Waaw, sujoodu saxwi nag moom ñaari xaaj la. Suñ ko bëggee leeral ñaari xaaj la. Bi ci njëkk moom mooy xabla salaam, njëkk ngay sëlmal. Bu ci tegu mooy baada salaam, sujjóot goo xam ne da nga koy def gannaaw ba nga sëlmalee ba pare. Xabla salaam nag lu koy waral moom mooy ku wàññi sunna ci sunnaay julli yi. Boo paree demee ba taaye ba war a sëlmal, da ngay sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne comme ça ni la sujjóot sujjóot jugaat daal di sujjóotaat ba pare nga toogaat taaya ba mu jeex nga doog a sëlmal. Waaye bu ci tegu mooy baada salaam, moom gannaaw ba nga sëlmalee ba pare ngay sujjóot, toog sujjóotaat, toog taayawaat ba pare daal di sëlmal. Loolu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na def na ko taxaw ci ay barab ñépp gis ko, mu juum daal di def. Waaye dafa am yoo xam ne dañ ko sujjootal, am yoo xam ne duñ ko sujjootal. Bu nekkee ne nit dafa bàyyi benn ponk ci ponk julli yi, farata ci farata yi, ni ki rukon wala sujjoot wala jàng fatiha wala sëlmal, soo ko bàyyee doo ko sëlmal, doo ko sujjootal. Waaye ku nekkee ne lu ñuy sëlmalal, lu ñuy sujjootal moom mooy koo xam ne dangaa bàyyi sunna, ni ki taaya, ku ko bàyyee danga war a sujjoot. Ku bàyyi tamit li nga xam ne moom mooy saar gannaaw fatiha ak yellu ak béral, ku leen bàyyi ñoom dañ koy sujjootal. Ndax jëlee neen ci Abdullahi bun Jubayna radiyallahu anhu, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaama min salaati zuhrin wa alayhi julusun falama attama salaatuhu sajjada sajdatayni. Jëlee neen ci Abdullahi bun Jubayna bin Bujayna wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci julli tusubaar, te boobu dafa waroon a toog ba mu mottale julli gi, dafa sujjóot ñaari sujjóot. Loolu kon dafay tegtal ne ku bàyyi sunna danga ko war a sujjóotal. Ñetteel bi mooy ngëneel. Ngëneel yi mooy mustahabaat yi mina sunnatin ka takbirin waahidin wa rafa yadayn xindal ihraam yi. Yooyu nga xam ne ni ay ngëneel la, moom duñ ko sujjootal. Képp ku ko sujjootal ci julli rek sa julli gi yàqu na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa saxwa ila fi qiyaamin an julusin aw julusin an qiyaamin. Nee na jamaj xamul ci taxaw, yaa ngi dégg, wala ci toogaay, wala ci toog, wala ci yaa ngi dégg ak taxaw. Yooyu nga xam ne ni ngëneel la, duñ ko sujjootal. Ngëneel képp koo xam ne danga ko bàyyi sujjootal ko rek, sa julli gi yàqu na. Kun lu ñu war a sujjootal moom mooy sunna. Sunna ku ci bàyyi benn ba ñaar danga ko war a sujjootal.
Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, daal di jàngal ko ñëpp. Képp koo xam ne dangay yokk ci julli gi, danga war a sujjóot ba'da salaam, waaye képp ku wàññi danga war a sujjóot xabla salaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee neen ci xadis boo xam ne Amran bun Xusayn moom moo ko wax, anna nabi sallallahu alayhi wa sallam salla bihim fa saxa fa sajjada sajjatayni suma tasahada suma salama. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ànd ak ñoom, mu jamaj ba pare dafa sujjóot ñaari sujjóot, ba pare mu toog a taaya soog a sëlmal. Mooy dafa wàññi ci julli gi, mu leer na wàññi na, mu bam pare bam taaya ba war a sëlmal, mu daldi sujjóotaat taaya daga doog a sëlmal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey def na li nga xam ne ni moom mooy yokku na ci julli. Te wax naa la képp ku yokk rek danga war a sujjóot baada salaam. Ndax jël neen ci xadis Ibnu Abdullahi wax na anna rasul sallallahu alayhi wa sallam salla zuhra xamsan fa qiila lahu azida fi salaati fa qaala wa ma dalika qaala salayta xamsan fa sajjada sajdatayni baada salaami. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël leen ci xadis bi nga xam ne ku ko solo moom mooy Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhu, wax na ne yonent bi julli naag ñoom tusubaar, yokk ko def juróomi rakka. Tusubaar ñeenti rakka la, mu def juróomi rakka. Ba mu paree ñu wax ko ne ko fa qiila lahu azida fi salaati ya rasulallahi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk nga si julli gi. Mu laajte wa ma dalika, lan la yokk? Gaa yi na ko yokk nga sallayta xamsan, julli nga juróomi rakka. Nag yonent bi tegu ci baat fa sajjata, mu daal di sujjoot sajjatayni ñaari sujjoot baada salaami, baada salaam, mu sujjoot ñaar baada salaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, sunna la. Képp koo xam na rek yaa ngi dégg wàññi nga ci julli gi, loo wàññi sunna la, benn la wala ñaar la, na nga ko sujjootal ci taxawaay xabla salaam. Bu nekkee ne da nga wàññi ci julli gi sunna benn wala ñaar, da nga koy sujjootal baada salaam. Boo ko yokkee baada la, boo wàññee xabla la. Xabla salaam moom ku ko julliwut ba génn sa jumaa ja, sa julli gi, sa sujjoot bi yàqu na. Te bu nekkee ne la nga bàyyi sunna yi dafa liimu, sa julli gi dafay yàqu, sa sujjoot gi dafay yàqu, julli gi dafay yàqu. Waaye bu nekkee ne li nga yokk, da ngaa yokk ci julli gi, war a sujjoot baada salaam. Baada salaam moom heure boo ko fàttalikoo, donte ay at la, boo ko fàttalikoo nga daal di ko dem sujjooti. Kon buntu boobu nag leen bëggoon a leeral. Te képp koo xam ne da ngaa boole diggante yokk ak wàññi, maanaam ci benn julli nga yokk nga ci, wàññi nga ci, koo xabla salaam moom ngay sujjoot. Ndax moom wax na ne wa man naqasa wa zaada sajada xabla salaam, képp koo xam ne da ngaa yokk boole koog wàññi, maanaam def nga ñaari pied yëpp, yokk nga ci julli gi, wàcc nga ci, wàññi nga ci julli gi, kon loolu nooy def mooy da nga koy sujjootal xabla salaam. Kon nag mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di fàttalil, di leen wax ne ni ba léegi ñu ngi ci julli. Dafa laajte woon ne jamaj ku ko def ci julli moom yan sujjóot ngay sujjóot. Nee naa la wàññi moo fi am ak yokk. Ku wàññi xabla salaam moom ngay sujjóot, waaye ku yokk baada salaam moom ngay sujjóot. Ku boole ñaari tamit xabla salaam ngay sujjóot, ndax xabla salaam moom moo ëpp doole. Ndax wax naa ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su julli na tisbaar yokk juróomi rakka, sujjóot li nga xam ne moom mooy baada salaam. Waaye tamit wàññi na ci julli gi, ñu daal di ko wax, mu daal di sujjóot li nga xam ne moom mooy xabla salaam. Kun ñu ngi leen koy fàttalil, fàttali ko suñu bopp, surtout ci weeru koor yi. Toujours rek damay inciter ci weeru koor ñi nga xam ne ni ngëneel la, te weeru promotion la, weer woo xam ne lu ci waay def la Yàlla yokkal la ko ci sa tiyaaba, te la koy fulañin. Kun nag neen ci bàyyi xel di liir yi nga xam ne ni moom mooy defar suñu diina, liir li nga xam ne ni moom mooy defar suñu jaamu Yàlla, pour bu ëllëgee ñu daal di ci mën a jaar. Kun nag lii moo doon darsu tey bi, ñu yem fii ba beneen yoon. Maa uriidu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن يتوكل.